Modou Ama combat bu neex. Tapha Tine Boy Niang, Tapha Tine Boy Niang, waaw, combat bu neex la moom, parce que Boy Niang mën na daan ku ne nag, mais Tapha Tine moom wax dëgg na Yàlla bu ko gars yi jàppalee, parce que tamit Bawol bool leen il est temps nag ngeen xaw ñu xam nga ñu xaw a ñoom Bawol bool yi saa ñëpp mbër yëpp ay Bawol bool lan, promoteur yëpp ay Bawol bool lan, il est temps ngeen jàppale seen mbokk. Waaw, Tapha Tine moom sama mbokk la, mais nag làmb la moom. Boy Niang moom làmb bu neex la, parce que tey Boy Niang day yoot, day yaakaar ne day ragal ragal te ragalut bu ne te mën na xeex. Tapha Tine tamit yor na uppercut yu baax. Ñoom ñaar daal combat bu neex la daal la. Waaw, combat bu neex la. Tapha Tine xanaa muy direeku rek des gan na toog ci tànkam. Waaw, bu ar bu ñëwee fekk ko suuf. Waaw, bu ñëwee mu rasu jàpp dóor. Waaw, loolu laa koy conseillé. Loolu ma jeexal làmb ji. Day diis laa xaw mu tëb de, xaw mu tëb de. Bu day taxaw direeku, suul tànkam yi suuf, xam nga arène nationale bëri na suuf, suul tànkam yi suuf, jël taar yi bàyyi ko ca ginnaaw, dër nag waaj bañ a buuse benn bu latéralo mu direeku waat taxawaat kese. Loolu laa koy digal. Ah waaw, bu siggee de mën naa am lu ko bett, parce que Boy Niang moom bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg dëgg, ñaan mbëri ñoo dàq bëri ñii, mais moom Boy Niang jàpp naa ne mbëri dàq bëri ci la bokk ci làmb ci. Waaw, ci la bokk de, parce que moom li mu gën a li mbër bu mën a bëri dëgg da ngay lire combat, te Boy Niang day lire combat, te moom mën na def mbër bu mënul bëri doo mën défendre, te Boy Niang dafa mën défendre, doo ko yegg ba mu dalee bëri mosoo gis mbër yegg fu sori, mosul am. Chaque jour moom mooy bëgg féete suuf, mooy bëgg bëri. Waaw, bu siggee de mën na am man jé combat bi mën naa gën a gaaw a sotti. Waaw. Dégg nga dis gan kay laa la wax, di direeku di direeku kay, amul ay noon supale ak yoonoon yëpp amu ci, dis rek toog tànk yi. Waaw, Bawol Bawol jàppale ko tamit, ay mbokkam jàppale ko. Mënuñu xeex ñoom ñaar, duñ xeex, mënuñu xeex de, mënuñu xeex. Mën nañ xeex waaye duñ xeex laa mënuñu mun comme ñu taxawee duñ mën a xeex ñoom ñaar, parce que kee garde normal ak fausse garde la. Waaw, te Tapha Tine mënul benn benn comme gauche droite yooyu du ko def. Waaw, bu ko defee te mën na ko sax, mais bu ko defee dem loolu def Elton, loolu def Bombardier, mais Boy Niang du ñooñu. Boy Niang daa mën moytu. Waaw, loolu daal laa gis ci combat boobu noonu. Boy Niang kay déggul xanaa moom tamit mu taxaw di xaar rek déggoo ba sa waay bu jógee moom. Boy Niang bërikat la moom, li ma la wax rek, booy wët ndaaraanu bërikat, man su ma doon jël 10 premiers yi dàq bëri ci làmb dinaa ko ci boole. Waaw. Ah, Tapha Tine kay daan rek moo ko ci war. Waaw, parce que tamit il est temps tey jii moo fi moroom mi nekk roi des arènes mu nekk ko, parce que tamit amul dara lu ko ëppalee, xanaa ñii seeni mbokk jàppale leen, moom ay mbokkam jàppale ñu ko te dañ ko war a jàppale. Waaw.
Kii nag Tapha Tine Boy Niang, léegi Balla Gaye bu Gouye Gui ak Reug Reug d'abord.
Gouye Gui Reug Reug combat bu neex la de, combat bu neex la de, parce que Gouye Gui moom ker sayaan naa ko jël na, am na décision, mais Reug Reug moom day ndaanaan, moom ndaanaan bërikat la. Waaw, ndaanaan la moom.
Léegi loo gis ku nekk loo gis combat bi?
Lu ma gis ci combat bi 50-50 la de. Reug mënul fuuf de, parce que Gouye Gui moom mënul fuuf. Waaw, te mënul fuuf, mënul fuuf de. Làmb la nag bu neex, man su ma dee faral moom Reug Reug laay faral. Bu ma doon far, bu may faral laa wax, Reug Reug laay faral, moom laa xam di. Waaw, mais cadre analyse nga mu wax, na nga ko jàppee analyse la quoi. Waaw, parce que su ma amoon ndam di ko may moom Reug Reug laa koy may. Waaw. Non, wax dëgg na Yàlla, parce que man maa ngi moom day daje entraînement sa jour dinia kay tamit romb na ma jógee géej mu yëg ci benn oto vitre teintée, dafa freiné oto bi, gars mi di doon dawal dafa taxaw, mu yuuxu ma, ma ñëw, xam nga mu jàmm sante ak man, ma xam ne kii mi ngi may bàyyi xel, mi ngi may béggee. Xam nga dëgg la, amuñu yenn contact yi nag. Waaw, mais daal su ma mayee ndam moom laa koy may. Waaw. Te ah rek ndox du bàyyi yoonam rek de, xam naa ne noonu def lay def. Te Gouye Gui moom tamit déggul la, Gouye Gui ku jàpp ne yaa ko mën ci làmb ji, wala man défendre rek bëre la bokk, défensif ci bëre la bokk. Waaw.
Waaw, te Guy Gi loolu day fooram te ñàkkul kàttan. Waaw, te am na gëm-gëm ci boppam, gëm na boppam tamit teg ci. Waaw, nekk na combat bu neex daal. Waaw. Non, mënul am, duñ xeex. Te buñ jàppante moom ragal naa bala kenn bàyyi kenn daa daanu moom. Waaw, bu ñu ñaan ñëpp ku nekk jàppee ngemb. Comme man su ma joxe 50-50 laa joxe de. Waaw. Du ma jox Guy Gi 60, du ma jox Reug Reug 60, 50-50. Parce que ñaar ñëpp ku nekk da ngaa bëgg ngemb. Te kii bu jàppee ngemb day actionné, kii bu jàppee ngemb day ràcc. Waaw, mooy différence combat bi quoi.
Bombu Balla B52 ak B B B B.
Ñoom ñaar, waaw, combat bu neex la de moom. Ah, Balla de bu ko yootee ba jàpp ko. Waaw, man na combat mën naa gaaw, waaye nag buñ xeexee moom boobu mën naa am dara. Waaw.
Kon Balla boom jàppante ko arrangé, Bombardier xeex bi.
Non, Balla moom du tapet moom, te mbër waada la. Analyse nag laay wax nag, xam nga far ñoom ñaar ñëpp, parce que ñi samay grand lan, samay nit lan. Wax dëgg ne Yàlla su yéena ma ci kenn safaan wax su ma seen ñaar sax dañuy niil, parce que man boo ma jëlaa njëkk a faral comme mbër. Man ma ne boo ma jëlaa njëkk a faral comme mbër laa wax. Waaw, parce que moom laa njëkk seetaan combat direct tam bi muy daan xaw ma Sàllo xaw ma Tafa Gueye, loolu yàgg na. Boobu maa ngi ne xale, may ñëw ñu ne ma sama grand ne ma dëppal wala boo sonnee kenn kenn la boot fii. Xam nga loolu yàgg na. Moom laa njëkk faral ko mbër, suñ ko daanoon sax sama yaram day metti. Billaahi. Mais nag man léegi mbër laa, ama faratuma kenn, sama bopp laa faral. Waaw, ak ñi ma dëkkal. Waaw, combat bu neex lay nekk daal moom soob Yàlla, parce que Balla Gaye moom fu bomb nekk xam naa dama fekk moom ak rafaal yi. Waaw, te bomb tamit moom du buuse mètre. Xam nga combat du yàgg de, mu du yàgg de. Mën naa sax ñàkk fayda comme ni ñàkkoon fayda nii bu passé de, mu nekk combat bu yomb. Waaw, nit mën na jël nit, nit mboot ko mu tëdd. Nit mën na takk nit tamit, nit di woot nit tamit mu wéeru ko mu tëdd. Ñaari mën na ci nekk. Waaw, kii mboot kii mu jiitu wala kii mboot kii sëf ko poids mu tëdd, ñaari mën na ci nekk de. Waaw, que le meilleur gagne ci ñoom ñaar ñëpp, samay grand frère lan. Waaw.
Kii nag Diène ak Modou.
Côté 50 boo tey waa samay adversaire lan, ñoom ñaar moom samay adversaire lan, mais ñaar 50-50 laa joxe. Modou Anta mënul jënd jënte Modou Anta, te combat ñaari ndaama lan. Danañ mën na ragal naa ñu gaañante nag, ragal naa kenn gaañ ci morom ji de, mën na jeex sax kaw ñoom ñaar ñooñu. Non, déggul mu la wax bii ñoo danañ xeex, danañ xeex de. Mën na ci ko kenn waaje ko de, mais danañ xeex de ñoom ñaar. Modou Ama, waaw, ñoom ñaar gars yi combat yi taxawal yëpp a neex. Wax dëgg na Yàlla, combat yëpp a neex, parce que Guy Gi Ama moom rus naa deltu ginnaaw moom tey day ñëw rek. Te nit ki moom boo yàggee ñëw rek, li ngay am, li ngay perte ci ay combat, li ngay gagné mooy ëpp li ngay ñàkk. Te Modou nekk na bon wax ne ni du ragal te dafa baax. Man de wax dëgg na Yàlla moom, man laay béy laay supporté. Yaa may dégg, mooy sama grand moom Mansour Diop numéro 2, parce que man du ma mbër boo xam ne damay dem di taw ginnaaw benn mbër. Laay bay numéro 2, Mansour Diop na laay bay numéro 1, ñooñu samay grand frère lan. Su ma bëggee làmb te ñu def nañ ci, à part soosé ñoom Bavi ak ñooñu noonu, ñoom boo njaago def na ci lu bëree bëri ci man. Waaw, mais mu tamit dafa def loo xam ne daf maa jëlee kaw. Waaw, parce que ne waaw, ma fekk entraînement maag pakal la ñu ànd, mu jëkkati xaalis may ñu pare dugal ma otoom yëpp ma ba tëli bi, may ñu xaalis bari na ma mbër naka tànk yi mi ngi tane, ma ne ko waaw, mu ne ma góorgóorlul, xam nga yëkkati teraangaam may ma. Kon nag du ma def lu waaw moom muuru dugal ma, te xam nga xamul ba xam naa Ama, xamul xaw ma Ama de. Waaw, daf ma dugal ci ginnaaw oto bi, maa pakal lañ toog ñu waxtaan waxtaanu àdduna, mu conseil ñu yëkkati xaalis may, te xaalis boobu mën na jël ay taxi yu baree baree bari, jël ay taxi yu baree bari di dem entraînement ka ñëw. Waaw, kon nag dañ koy ñaanal Yàlla. Non, du ma wax ñaar la, en tout cas daal bëri na trop moom. Man de ay milliards laa ko jàppe. Waaw, lu mu mën a doon ay milliards laa ko jàppe, parce que séntu ma woon loolu ci moom, parce que man yaakaar naa boobu maa ci la njëkk a joxante loxo mu defal ma
Léegi ngeen daje foofu.
Waaw, léegi bi ndajee foofu noonu, xam nga mu dugg ci oto bi, ma ne Pakal nan dem ñibbi. Pakal mu ne Pakal ne non, mu ne non, xaar leen ma. Ma ne ko non, dama taq. Mu ne non, kaa leen yéeg.
Lii xaalis làmb tax ma am ko. Non, dina lan daje. Waaw, mu ne làmb moo tax ma am ko. Mu nekk ni ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Xam naa ne moom li mu am jomb ko daal. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, di xam ne àddina mu solo te xol bu rafet rek moo am solo, te li ma doon dégg ci moom sax ak li am bokkul sax. Waaw, yal na ko Yàlla may jàmm. Mais nag am na combat, am na combat de. Ama gars yi da nga koy yónni, waa bi da nga koy yónni yàqamti ko de. Waaw, dañ koy yónni yàqamti ko, te am na gëm-gëm bi, am na sañ-sañ bi, am na ginnaaw gi. Waaw, dina nekk combat bu neex. Ama su yaakaar Modou Lo su yaakaar ne Ama da ko jël pour daanu, nax na boppam. Modou Lo yaakaar ne dafa Ama dafa jël Modou Lo pour Modou Lo daanu, Ama nax na boppam. Combat la, yàlla na ko Yàlla sotteel rek. Waaw, jafe-jafe ci am yëpp teewu promoteur bi tamit, Yàlla may ko jàmm tamit, moom dëgg ko jàmm. Waaw, Yàlla lim ci séntu Yàlla defal ko loolu noonu quoi, mu bépp promoteur daal. Waaw, parce que tamit ku yokk làmb la. Waaw. Non, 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 benn yoon daal na yeewaat après mu ànd ak ay ñaari ñaar tubaab noonu, mu fere na ci tali bi, yooxu ma, ma fekk ma manqué dóoru quoi, mu tàllal ma loxo, ma tàllal ko loxo, ma ne ko suba, mais booba léegi déggante ñu quoi. Mais daal borom baax la. Man soxlaa man déggum la wax, man dama bëgg nit ku ma defal teraanga ma fay la ko. Waaw, mais nag xam naa duma ko mën a fay quoi. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek. Non, maanaam comme ma yëkkati sama, comme ni ma defal, yëkkati sama teraanga, yëkkati teraanga ju bari yooyu dama ko may, moom séntuwul lool ci man, da ko def te Yàlla tax. Ak tamit xam ne moom jaar na ci lii, comme ni noonu dund noonu, moom jaar na ci loolu noonu. Waaw, xam nga, non, man moom keroog ay déggoon ma la wax, bi ma ñëwee fii dama toog sama booy fii, fekk dafa am booy ko faral fii, ma ne ah seen mbër bi de gars yi li ma defal, ma toog, xam nga mu ni defalee dara damay tëdd sax du ma mën nelaw ndax sama xel da ciy ñëwaat. Waaw, damay bëgg man soo ma defalee benn dama la koy bëgg a defal, te soo ma mayee mayaat ma dootuma gisati. Soo ma mayee xaalis mënuma la ko fay nga mayaat ma dootuma gisaat, parce que damay ruus loolu. Man bëgg naa soo ma defalee dama jëm laa defal. Marqué na ma trop, mais am na combat, am na combat bu neex. Combat bi suulee adu suulee, ah, ay arrêt de gauche dina fa bëri de. Mën na nekk nag ay ñaari dóor, kenn yegg suuf wala kenn tëdd ci kaw morom ji wala kenn son kenn ki mu jeex. Waaw, mais nekkul combat nag buy diire moom. Waaw, du combat buy diire de. Du ma ne nekkul combat ne comme jëli dina rafet ak yooyu noonu, du ci am de, du rafet de. Jëli bi mënul rafet, fekk dañuy daje te ku ci dee ku ñëw da ngay puus, da ngay maanaam booy ñëw doole ngay ñëwee, mën na la moytu nga tëdd, mën na la mbot, mais daal jëli boobu nekkul jëli bi rafet moom. Combat boobu moom li ma ci xalaat moom, combat boobu noonu nekkul jël buy yéex, du yéex, dañuy daje moom kenn tëdd wala kenn daan, kenn daan wala kenn daan rek, mais du kii ñaari gaynde lan. Ama lu ko waaye waxal xam ne gaynde la, du ragal, lim gëm rek lay def, te moom jàpp na ne moo mën ñëpp. Waaw, jàpp na ne moo mën ñëpp, moom lay doxee. Waaw, te lu gëm-gëm boobu la am nag de, nekkul da koy làmbatu de, da koo gëm. Non, combat kay digg mën na jeexal foofu kay. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku nekk mën na kawal sa morom. Du ñaari tapet, boole ñaari tapet de, wala ragal ak ku ñëwee ak ragal noonu, boole ñu koy moytu sax, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci moytu. Moo ne Yàlla def jàmm rek bi si ndox mu sedd. Xam naa ñu naan ku nekk li ngeen sa morom moom bu ko defee rek du jóg. Waaw, Yàlla def mu nekk combat xam naa ñu naan kenn du ci gaañu, ñu bëre que le meilleur gagne. Waaw. Non, du kii, parce que ñoom ñaar seen taay moo sorante wut, moo tax sàcc doole mënu fa am. Sàcc doole mënu fa am, ku gën a ñeme entraînement mën ngaa ëpp doole moom, mais comme cadre ay doole fuuf moom mënu am ci combat boobu, mënu ci am de. Mën a bëre doole la, mën a bëre, parce que bëre lépp bopp la, ay mouvement la rek. Bu ñu bëggee jàpp fii nga bañ nga def nii yëngal sa ndigg, waaw, sa bopp ñëw kese, loolu rek mooy kale bëre, kale yëpp loolu moo ko tëj. Non, Ama Malick Niang xeexkat la, Ama tenir na ko te neen sax Ama da koo kawoo. Waaw, mun loo ñu fi kawoo bëri na, loolu ci làmb la bokk. Ñoom ñaar daal déggoon mu la wax kawoo, bu leen ko séntu ci Modou Lo, bu leen ko séntu ci Ama Baldé, mën na ci am ñaari kaay yëpp. Waaw. Lépp non, bala maa wax damay wax ñaan ñi sëñ mi war na am combat, sëñ mi, sëñ mu ndaw mi, parce que kii boo dee xool tey jii mbapat fii la jaay ay 5 bolok, waaw, ci mbër mu ndaw, te yoon la tey jii gars yi gëstu ko, mbër la kay. Waaw, saa moom sama doom day ji moom, kii sama mbokk la, sama lépp la.
Kii maanaam Dakar boole ñu. Xam ne yaakaar Dakar dañ kii Dakar boole ñu koñ boole ñu. Kii ñoo bokk benn dëkk. Kii Bawol Bawol 100% la. Gars yi war na ko gëstu. Après kii ñu mbëri bëri ci booy yi bari na. Is amee dégg? Gars yi ñoo ko war a gëstu may ko sens. Parce que tamit fii kenn mënul de, ku Yàlla jàppale rek moo ci am. Gars yi teg ko loxo fii mu nekk mu dépassé ko. Is amee dégg? Kii gars yi ñoo ko war a teg loxo jàppale ko. Moom ñi war a bëreel bëri nan. Kan? Non, kii du mbër. Kii seeg kafe lay def, seeg kafe rek. Waaw, mbedd mag la dëkk. Ñoom ñii samay kilifa fii. Waaw, waa mbedd mag ñoo samay kilifa. Parce que ñoom lu ma nekk ña ci. Lu ma jàpp lu ne ñekk jàpp. Ñoom maay seen lépp. Maay seen roi des arènes. Naa leen làmb boole ma ak ñoom parce que ñun ñoo football ndoo, ñoo football na mu ci dimanche chaque jour. Ñooy defandoo lépp. Waaw, di nuyuwaat tamit xam nga sama gaayen bi are ba arem bi maa leen di bëgg lu bari. Di bëgg waa guy ga, di bëgg safar kalande yëpp ak waa Tëngéej tamit. Waa si tàqu maa leen di bëgg lu bari. Waaw, parce que ñooñu damay jàppale xam nga di ma conseil dégg seen xaalis di ko def. Saalum Saalum moom du ma ko taay di ko wax. Waaw, Saalum moom ay kër ma ndongo kër ma jabel yooyu àll boobu noonu ñooñu dañoo bëgg nit. Bëgg nag même dañoo bëgg seen dara, bëgg ku nekk seen dara dañ lay bëgg. Ñooñu mën nga leen fekk Ndakaar fi yeb leen, mais boo leen fekkee seen dëkk di nga xam ñoom ñooy kan. Waaw, ñooñ dañoo gëm seen bopp. Ñoom Ndakaar fii ay tool la nga ko jàppe rek, mais boole seen dëkk la fa def nga xam ne nii Yàlla leen Yàlla jàppale. Ñoom Tafa Cissé yëpp ay Saalum Saalum lan. Waaw, ñooñ dañuy nangoo soon ci man. Waaw, Alaaj Jaw Jaw moom xam naa ne kii sax mën na ko nekk président réew mi sax mën na ko jiite parce que xol bee rafet, moom bëggul kenn ñàkk. Man xam nga mbërtey bu daanu nga ne ko kaay demal ci àll bi nga bëre ji, su may dem dama jox 25 000 paas te damay jël, su ma jëlee su may demaat mu ne ma làmb am na fii de, ma ne ko kañ la, mu ne ma suur tel, bu dee samedi la àjjuma mu yónnee ma paas ne ma demal. Bu ñëwee se ah bu ma jàppale bu baax jóg ci man nag ba ma taxaw fa ma taxawaatoon nekk xam nga la ñuy xaar làmb waa mbedd ma yëngal ma ñëw jàpp daan incha allah. Man damaa mën a bëre mais nag bët la koy fat du ko gis. Maa ngi sant nag Mboo Jaañ bu baax, di sant waa mbedd ma yëpp, amul ku may ku lim juum. Su ma nee Cheikh Dieng rek tudd naa ñëpp, mbedd ma képp ku fay fréquenté rek maa ngi lay bégg lu bari. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal bépp mbër ak bépp ko ni yaa ngi jóg pour jàppale sa yaay rek, di la ñaanal jàmm ak képp ku bëgg dara sa bopp. Waaw, di ñaanal tamit gars yi dugg ci gaal tamit Yàlla xarit àjjana ñu gaañu, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Waaw, fan yi 4appuis du ay caaxaan de, interview boo bëgg a seetaan mi ngi foofu, ñoom nekkuñu pour foofu. Waaw, di leen ñaanal jàmm nag mu ne ma nekk ay télé yi télé moom daal comme jumaa Tuubaa ji màggal Tuubaa fii ni mu siiwee Yàlla na dem ba siiwee noonu. Waaw, di ñaanal waat sama sëriñ tamit sëñ Sidi Alxuraan, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal tamit champion jàmm si Kambaaw yëpp, képp ku ci am combat Yàlla may la ndam. Waaw, parce que man ñooñu laa am, mbay gu gi tamit di ko ñaanal ndam parce que tamit moom dafa ne waa di sonn ci man, man maa ko war di defal, moom moo may defal. Di nuyu bépp promoteur di ko ñaanal jàmm, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi sonn ci làmb, di sant tamit suñu seen ceeb, di sant Alioune Sarr bu baax, docteur Alioune Sarr. Xam nga gars yi moom ñu ay sénégalais lan, ñun tey jii fii kenn rek nga mën nag mu yàgg ci poste sa doo ko kaas muy sa pap, mais papa yi keneen ku ci nekk di nga ko jéem a critiquer, mais sa papa wala sa mag wala sa rek rek mooy na nga nekk ci poste. Fii ni dina nekk ci bërëb maanaam usine def fa ay 30 ans kenn du ko lijjanti, mais nag naan ko boot bi xaj boobu la, Yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Xam nga fi nekk tamit Yàlla teg ko fi, Yàlla jàppale ko tamit ba mu am mébét li mu namm ci làmb ji, làmb Yàlla dogal loolu daal muy antu. Di ñaanal ñëpp jàmm daal, di gërëm ñëpp. Waaw, wasalaama.